Man damay def ay trouver ay mbir di ko teg. Am naa yeneen i laaj yu dul jeex yoo xam ne bëgg naa ko, mën naa ko laaj. Su ko temps bi mayee.
D'accord.
Laaj naa la 10 dernières sorties yi Antoine Diome mujj a def yépp, ci lan la wax? 10 dernières sorties. Antoine ba mu demee ca Laayeen di leen seeti ci appel ba, déglu ko foofu lu mu wax. Ci Sonko la tàmbalee, ci Sonko la yem discours ba. Keroog bi mu demee gàmmuk Jaksaaw, ci Sonko la tàmbalee discours am, ci Sonko la ko jeexale. Soit que mu koy tudd wala mu koy gaaruwaale ba adduna bépp xam ne kii lay waxal. Bi Macky Sall demee conseil des ministres Thiès gii tam doon wax naan sama bakkan man duma ko jox diw bakkan nangam nangam. Loolu ñëpp xam nañ ne Sonko la doon waxal. Poroxaan ba mu fa demee, Sonko la doon waxal. Keroog bi mu jaale jee, bi mu non jaale jiwuloon, maa ngi jégalu, bi mu demee kii bi nu mu tuddati, kër Farba Ngom bi ñu ko lakkee, mu dem fa di seeti, ba mu yeggee wax ji lépp da ngay xam ne Sonko lay waxal. Bi baayam faatoo, délégation bi ñëw di ko jaale si, keroog waxam ja da ngay xam ne Sonko bii lay gaaruwaale. Bërki démb bi ci toppaat, bi mu demee place su Seexuna mii ñu daggi woon oto Ouest Foire, ba mu fa demee Sonko la doon gaaruwaale.
Ca Ouest Foire.
Keroog bi mu demee Assemblée nationale naan jikko yu bees yeeg wax ju bon yeeg, maanaam ni discours xeen yeeg, Sonko lay waxal.
Mais est-ce que tudd na turam?
Waaw, mais dama ne la, xam nga ñun ay doomi wolof lañ, wax ju yegg ab dafa ko moom. Dama lay wax discours yëpp topp ko. Bërki démb bi ci gën a exagéré mooy nga dem ba jumaay Daaru Salaam, ñu jox la micro ne la waxal, nga bàyyi fi ñi fi ne di wax ak ñi fi niwul.
Mooy bi muy def définition patriote.
Waaw, naan Waaw, naan patriote.
Mais li mu wax da nga ko mën a teggi wala?
Oui, man mën naa koo teggi.
Mën nga koo teggi. Teg fa leneen kon.
Waaw, xam nga man du ma wax Cheikh, du ma wax ak Ablaye Dia ne ko doo patriote ak patriote nga. Waaye la fa teewoon am na 50 sëti Sëñ Touba yu fa toog. Mu jël micro bi ne Ablaye Dia patriote nga, lu tax ñi des tudd leen? Dañoo doon niti patriote wala li muy lu tax? Bi ci des mooy man dama ko ne Ablaye Dia bu dee patriote, man damay laaj Antoine, man ay laaj rek laay laaj nag. Est-ce que moom patriote la? Parce que man gis naa bu ñaxtu amee ñu aar Auchan yépp la, lu tax ñu mën a aar Auchan ba kenn lakk ko, bàyyi Dakar Dem Dikk ñu koy lakk? Patriote dëgg balaa aal alali France day aal alali Sénégal. Moom ministre de l'intérieur la. Suñ mënee lakk Dakar Dem Dikk rek, c'est parce que kenn gardé wu ko. Te ñi ngi lakk Dakar Dem Dikk ci place bi ñu waroon a lakkee Auchan. Kon patriote boo yoree réew da ngay aar sa réew, doo ko aar alalu keneen. Man boobu laa koy may.
D'accord.
Bi ci des mooy nan nga mën a nekkee ab ministre de l'intérieur boo xam ne yow réew mépp lañ la boole dénk, réew mépp, nga mën a topp benn nit, benn nit def 10 derniers discours. Man yi ma la wax ni demal topp ko, maanaam 10 discours yu mujj yi Antoine mujjee wax yépp ba ci bu biig bi moo ko onzième, 11 discours am yu mujj yépp ci Sonko lay tàmbalee, ci Sonko lay.
Mais Cheikh Bara, soo ko yemalee foofu, soo ko yemalee foofu tamit day xaw a doy waar.
Waaw, non, Pa Pa Ousmane, Loolu dañoo war a laaj Antoine, dañoo war a laaj Antoine ndax réew mi ndax Sonko dong nga fi nekk wala
Ah, mais ci
Waaw, mais Est-ce que jàpp aussi tamit Mais Cheikh Bara, Cheikh Bara, mais Cheikh
Sonko dong mooy problème. wala lan moo tax moom problème waxam yépp ci Sonko lay tàmbalee, ci Sonko lay yem.
Mais ci jamono ji kan nga mën a wax keneen ku dul Sonko?
Bara, mais Cheikh Bara mais Cheikh waaw, justement.
Fu mu ne nii ko wax te du Sonko sax foog naa kenn du la déglu, Cheikh.
Mais mais ñu yokkal la ci sax Cheikh Bara.
Ministre de l'intérieur kon topp Sonko rek moo ko tax a jóg.
Déet déet déet, lan la Sonko di wax?
Moo ko
Dama lay laaj la.
Cheikh Bara, lu tax ngay wax, lu tax ngay bàyyee xel discours Antoine Diome ci 10 yoon yi mu ko jël, bàyyi Ousmane Sonko mi nga xamante ni occasion bu mu am, li muy firndeel ñi koy déglu ak ñi koy bàyyee xel mooy ni dañu may xoqatal, dañu may nangam, dañu may nangam.
Man loolu dinaa ci ñëw. Xam nga man Antoine ay laaj laa koy tegal, dama laa bëgg a wax rek ne.
Waaw, est-ce que laaj yi ngay laaj doo fekk tontu ba ci taxawaay Ousmane Sonko?
Dama ne def nañ fi élection locale, ay nit dee fi, ñetti nit. Local yi ko jiitu kenn deewul. Taxawaayu ministre de l'intérieur yi, ministre de l'intérieur yi sensé na fi. Man dafa am loo xam ne sax su ma ko doon wax, xam nga Farba Ngom gis naa ko ci télé Maïmouna Ndour Faye bi, mu ne Mimi Touré dañoo jigut, dafa ay gaaf, moo tax ñu perte élection yi. Waaye man damaa koo ne ko comme moom moo yor xarfa fuufa yi bay wax ne diw ay na gaaf, maa ngi koy laaj ba xam moom na dem xool bi diwu Antoine ak bi diwu Macky ba xam ànd na am déet.
Luy loolu?
Ah oui, léegi déglu li ma lay wax bu baax. 2012 la Macky Sall jël Sénégal ba 2020, ñaata at la?
8 ans.
Presque 9 ans. Def nañ fi maanaam boobu noonu, xam nga Antoine mi ngi ñëw novembre 2020 la ñëw ci. La ñëw nekk ministre de l'intérieur.
Ngoone mi mooy dem ci lépp. Ngoone entrepreneur naa la benn sénégalais boo mës a gis ñu rey ko ci ay ñaxtu entre 2011, 2012 laa wax, bi Macky Sall jëlee réew mi ba 2020 bi Antoine di jël fonction ministre de l'intérieur. Jàpp nañ fi Cheikh Béthio, doo ma wax ko dee. Karim Wade atte nañ ko fi, jàpp ko fi, atte ko fi, jàpp waa PDS yëpp dóor ci kaso bi, doo ma wax ko dee. Pourtant nit ñaa ngi doon ñaxtu, force de l'ordre yaa ngi woon ci kaw tali bi, dëkk bi tàng jër comme nii, mais gisuma woon ñuy dee. Ñu jóge fa jàpp Khalifa Sall, jàpp Bart, jàpp Bamba, ñoom ñett ñëpp bokk nekk ci benn prison. Lépp di xewee Ndakaaru fekk nu fi, gisuma ku dee. Affaire ambulant yii indi nañ fi Sénégal ñaari bëccëg yoo xam ne moo gën a tàng tàng, bëccëg yu tàng jër. Fàtte wo, fàtte nga ko, jamonoy Khalifa Sall.
Waaye
Gisuma dee. Ñu jóge ci, def nañ fi élection locale, kenn deewu. Def fi référendum, kenn deewul. Jóge fi def fi législatif, kenn deewul. Jóge fi forcé fi loi parrainage, kenn deewul. Jóge fi def filtre ci candidat yi, lu ëpp 20 candidat ñu sànni leen ne bokku leen ci élection yi, gisuma ku dee. Ñi dem élection présidentielle, ñëpp ne deuxième tour daa am, candidat yi bokkoon yëpp nañ kii daa sàcc suñuy élection.
Ñu reconnaître.
Ba tey gisuma ku dee. Ñu dem, Macky Sall jàll premier tour. Ñu ñëw 2000 novembre 2020. Kon donc de mois de avril 2012 ba novembre 2020, man benn nit laa ci xam bu dee ci loxo takk der yi, mooy kañ doon wax Fallou Ndiaye te deewee woon Gaston Berger.
Université.
Université Gaston Berger. Su ma juumul, gisuma ci keneen ku faatuwaat. Antoine ñëw novembre 2020, première sortie Antoine Diome, lan la wax? Mooy biñ naan 400 personnes ñoo des ci géej gi, mooy première sortie bi mu njëkk a def. Dañ na ko ñaata nit a dee, mu ne du ma nekkuma fi pour wàññi néew. Première sortie. Léegi novembre nga fi ñëw, le 20 décembre, janvier, février, réew mi tàkk.
Sweet Beauté.
Waaw, réew mi tàkk. Ba mu tàkkee, Antoine ñëw na wax, mënu ci dara ba kilifaam ñëw doog a fay wax ji moom. Kon wan na ko ne moom compétent wul ci bu Sénégal tollee ci yenn situation yi, moom mënu ci dara.
Lam ca mën.
Ci kàddoom ak ci dooleem Ci mission ba mu ñëwee, mission bi ba mu waxee ba noppi, yëf yi daa gën a tàkk moom.
ci mission loolu la def.
Dooley police ak dooley gendarmerie mu boole ko di kur kur di kur kur di kur kur ba mujj ñi xam ne lii du sotti, sëriñ si dugg ci, kilifaam nangoo génn wax ak nit ñi, jàmm doog a am. Kon moom mars moom bu doon moom dong jàmm du am, parce que du amatu ci woon pexe, ndax kàddu nga am ak say pexe, def nay pexem jàllut, mu wax kàddoom jàllut. Kon donc loolu dañuy wan ba xam moom est-ce que lim nekk mën na ko. Léegi jël naa novembre 2020 ba tey jii ñu toog di wax ak yow, muy maanaam fin mois de mai, ñaata doomi Sénégal laa mën a wàññi fii ma toog yoo xam ne dañoo dee ci anam goo xam ne ay ñaxtu, ay marche, ay loo xam ne maanaam ci yu demee noonu? Presque 27 personnes ci lu ma mën a teewlu fii boo ko déparé mois de mars ak tey.
Te responsabilité moom kese.
Déet, xam nga bu dee yaay ministre de l'intérieur moom, lu fi am ci jàmm ak salaam ak màggalu Tuubaa sax yaay dem.
Oui.
Bu màggal gi jagee sa ah waaw.
Ah, mais loolu yomb na de.
Ah déet.
Loolu
Bara nag.
Màggalu Tuubaa, màggalu Tuubaa, Macky Sall daa ñemee romb Antoine di yónni Abdou Latif Coulibaly.
Waaw, mais comme ni nga ko waxee, fi ñu ko teg.
Wala keneen.
Mais
Mais màggal
Fu ñu ko tegoon tamit yow yaay dem.
Surtout ay responsabilité.
Waaw, dama ne non, man waxuma ne moom la de, xam nga yaa rey ñi teg loolu du ma juge.
Non, dafa laajte
Dama ne
Sa raisonnement bi, waaw.
responsabilité ci kan lay
Waaw, dama ne xam nga ñun amoon nañ ministre waaw, dama ne xam nga daal Antoine daal li wóor mooy dafa gu fi 27 mois bi mu faloog léegi, te man mën na maa wàññi 27 morts ci kaw tali bii boo xam ne ci réew mii lañ faatoo, territoire bii Antoine yilif.
Toppee sa raisonnement bi,
Mais ndax loolu war na war woon mën a ñàkk.
Te ñëpp di ay gone ak ay jigéen. Boo ci boolee ñi dee ay Wakaam ak gone gi dee kër Mbay Faal ak ka dee barki démb ci karawaan bi ñuy Barki démb Weling Koldaak.
Warut a woon mën a ñàkk. Vélingara.
Maanaam boo ko boolee di ko wàññi, boole ci ña dee mars, boole ci ñi dee ci élection yi, boole ci ñi trois yi dee ci affaire Mame Mbaye Niang, boole ci trois yi dee ci barki démb bi ñu àttewaat affaire Adji Sarr, boo ko boolee lépp 27 man daa la wàññil. 27 yëpp maanaam tëdduñ seen kaw lal dee, deewuñ fenn fu dul dañoo nekkoon ci kaw tali bii. Ñii naan dañoo ak Elisa ko dal ak dañ koo fetal ak, waaye lu mën a xew rek mooy bu deewee après moom Antoine danañ ko gis mu bindu communiqué.
Léegi loolu dama lay laaj ba xam moom Farba Ngom, est-ce que du dem def ay gisaane yam xoolee ba xam ne Mimi Touré dafa ay gaaf, est-ce que du xool bu Antoine ba xam lu ci ne?
Yow
Koo xam ne yow.
Ndax doo ko xoolal?
Ah justement, yow mi koy wax kay mën koo indee
man du ma seen xoolkat. Man dinaa xool, waaye man du ma seen xoolkat. Moom ma mën a xool Mimi Touré ba ne dafa ay gaaf. Waaw, lii question la bu ma koy laaj.
D'accord.
Antoine de, li wóor te wér mooy keroog ba mu nekkee ministre de l'Intérieur ak lay mën musuma fàttaliku weer wu Sénégal nekk ci jàmm, force de l'ordre yi doo dox ci tëli bi di leen romb di leen gis. Nguuru Macky Sall nag yàgg na fi, nguuru Wade def na fi ba jàll. Wax ma benn yoon boo mas a gis nguuru Wade nga gis force de l'ordre yi di circuler nii ñu daan circuler. Bu dul Wade toog na 12 ans ci réew mi ba mu des 6 mois, le 23 juin ci laa njëkk a gis manifestation ci nguuru Wade.
Xëy na Sonko, Wade amul ku mel ni Sonko kuy taxaw ni bakkanam la war sama bakkan. Gatsa gatsa, combat final, finalement Ndakaaru lay doon. Initier caravane, wax ci li ci wax yëpp, jubali palais, maanaam bu reculé wul dañ ko fa fekk.
Wala dinañ jubali palais.
Xëy na ku mel ni Abdoulaye Wade amul ku mel noonu. Tey bu Sonko amee taxawaay boobu, moom mu gis ni yoon bi du fenn, maanaam du ma waxtaan la wax.
Waaw, léegi Loolu d'accord.
Waxtaanu ma.
Waaw, léegi Ablaye Wade nga wax.
Mu ne amul compromis, amul compromission, waaw.
Non, xam nga ku mel ne Ablaye Wade amul woon ku mel ne Sonko. Waaw, dama lay laaj ba xam Abdou Diouf amoon na ku mel ne Ablaye Wade, amu ko wala amu ko woon?
Ah, amoon.